Ko wax bu déwénee Yàlla fi teew. Barke Seydina Muhammad Rasulullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu te di leen sant ci daje gi nuy daje fii ci waxtu koor di dundal diine lislaam. Xasida yii nag, na ngeen xam ne képp koo xam ne jafandu nga ci di ko jàng, di ca waxtaan, sa àdduna ak sa àllaaxira faw àjjana ngay dekkee. Ndax sëriñ bi lu bind noona la, te nee na yuusilu xati man ahabba lil ilah, bëgg sama mbind dana tàbbal nit àjjana wala muy sonn. Boo waxatuma la jàng, dana bëgg xasida gi dana tàbbal nit àjjana. Kon nag ñun ñëpp nañu góorgóorlu di jaar ci yoon wa, ndax nu mucc tey ak nu mucc ëllëg. Yoon wa nag farul benn yoon, mooy li nga xam ne mooy kitaabullahi, doy na sukkandiku. Hadiisu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam doy na sukkandiku. Xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, taalif yi Sëriñ Tuubaa yi, moom itam doy na ci lépp. Kon li ngi des ci noonu la. Sëriñ Tuubaa ku ci ëpp yaa ko xañ sa bopp. Wax na nu dégg, bind na nu jàng, wax na, dénk nanu, dem na yoon. Kon nanu góorgóorlu nun ñëpp, gëstuwaat loolee te di ko jëfe, te bañ a wéyee xelum jamono rek. Ku nekk ber ci sa barab di wax te sukkandikoo ci Alxuraan, sukkandikoo ci hadiisu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ak sukkandikoo ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sunu yaakaar. Mooy sunu yaakaar jooju taxul nga bokkaale ak Yàlla. Sun Borom kenn la, du ñaar, amatul tàmbali, amatul yemuwaay. Tubaab yi duñu gëm mukk, ndax dañ ne bëgg ne sunu Borom am na tàmbaliwukaay, amatul tàmbaliwukaay. Kon xasida yi buñ koy jàngati, ku ne na bàyyi yitteem te laab ci kam laay lu mu jaman ñëw toog fii déglu ko fi. Barab yi képp koo xam ne weeru koor yaa ngi ñëw bokk ci njàng mi, ngeen baal ma ak campagne ma de, dama bëgg ngeen mucc, waaye Sëñ Tuubaa la mu am du lu bindee mën a borom rek koy wax. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi ñëw nga ci àdduna si, te mu wóor ne da nga génnaat àdduna si, dañuy gas dugalaat la ca suul la, yaakaar ko Sëñ Tuubaa. Am déet, nan la yaakaar Sëñ Tuubaa, yaakaar yi mënta am lu dul lim fi ba, lim fi ba nu sax. Ba mu ne yuusilu xati man ahabba lil ilah bi xayri xalwatin wa yukfa kulla daa. Bëgg sama xasida wala bëgg di ko jàng sax, bëgg gi rek dana la tàbbal àjjana asa koy jàng. Kon nag ñun ñëpp nanu dellu di ko jéem a xam te di ko jéem a lekkalaat bu baax a baax, loo xam ne day tege ci yoon. Ñun ñëpp nanu fexe ba li nga xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jëlee na ko ci borom andi muy diine lislaam, Sëñ Tuubaa mel ca noonee mu ca meloon, nanu góorgóorlu nu ñi ba roy Sëriñ Tuubaa ca loolee. Wax naa leen ba tàyyi ne leen, ba mu ne bëreet di liggéeyal sunu borom, sunu borom da ko tegal digal na jaar ca bunt ba. Ba mu ko laajee bunt ba mooy kan? Mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rasulullah yor Sëriñ Tuuba, yor ko, yor ko ba delloowaat ko boromam. Digganteem ak boromam bu fi ne wala ca mën a wax dara amul. Kon nag jëmm joojee, képp koo xam ne sunu borom dimbali na la ba nga bokk ci Ba nga bokk ci mbiram, santal Yàlla bu baax te tege ci yoon nag, ndax lu mbir mi lu mu yaatu yaatu ak lu mu bari bari jubal. Bul xeex, bul xuloo, bul toroxal, bul naye, bul def dara. Loo am bokk ko nit ñi, te yaakaar ne sun borom dana ma may lu ëpp lii. Am na noo xam ne nag buñ ko toppee yàqoon am te amaan daaw. Gis nañ ne jamono ji xeex yi bari na lool, yëngutu yi bari na lool, waaye Sénégal yi li feeg noo ngi mooy ci Sëñ Tuubaa di jàng xasaay yi, Sénégal ca kaw, waaw, dara du fa yàq. Borom defar, borom defar na ko. Nan góorgóorlu te tege ci yoon, bëggante, jàppante, bennoo, nan sax ci loolee. Xës xës na ngeen xam ne it waxtu yi nu toll, waxtu wu jafee am ngërëmal sun borom la. Lekk gi neex na te jege na, kër yi rafet na, demukaay yi muy wata yi rafet na, mbubb yi rafet na, lépp rafet na. Ndax loola dana maye Yàlla ak du maye Yàlla? Mboolem ko amoon Yàlla, tàggoo na ak loolu door a am Yàlla. Ku man di doon rek, ba ci suñ jëmm ji nu tase moom fii, ko tàggoo woon ak lépp la woon, bëggatul woon lu dul Yàlla. Kenn koo seen bëgg lu dul Yàlla, li fekk noo ngi bëgg la lu dul Yàlla nag, amaguñu la nu bëgg ci Yàlla. Ndax ñooñee am la ñu bëgg ci Yàlla, bàyyi woon nañu lépp lu dul Yàlla. Du lekk, du naan, du sol, du dara, du kër, du njaboot, du dara. Lépp la ñu sànni, jublu ci sunu borom, ba sunu borom yoral leen boppam, ba ñu am lii ñu am. Loolee sunu diggante ñooñee dafa rëy lool, muy Xaadimu Mustafa. Kon nanu góorgóorlu bu baax a baax ci laxasaayuwaat te xam li ngay def, xam ki nga koy def, defal. Lu man di doon, boo ca saxee, da nga sant Yàlla bu baax. Kër buñ ko def rek ne mooy dëkkuwaay bi. Déedéet, dëkkuwaay bi mooy sëg yee. Ñun ñëpp foofa la ñu jëm. Gannaaw nag fi ay mujj, ku ne gis nga ko, ku ne na fexe ba bis ñu koy yóbbu foofee, ma tase ak liggéeyam. Liggéey bi gën a kawe nag, borom yow lu xaddi man ahaba lillah, ku ma bëgg dana dem àjjana. Loolu ab saay saay rek a koy weddi, ku dul dara moo koy weddi. Li Sëñ Tuubaa daj ak li ko tubaab yi def, lu ne mu kër kër yi, lu ne mu kër kër yi, ñu tere ko lépp mu nga xam ne li mujj ci aw mettital mooy andi jaay te dañ ko fa def résidence surveillée, mënta génn, du wax ak nit ñi, du def dara. Kon kooku ñëw na ci àdduna ba delluwaat ci àdduna, mu wuute waa ñëw na ci àdduna ba dellu ko, wuute na ak waa àdduna lool. Kooku gannaaw am nan ko, nanu góorgóorlu bu baax a baax, jafanduwaat bu baax ci moom, te na ko yawal. Bu kenn wut leen jenn daraja lu Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu yi buñ ci saxee, ku ne sa àdduna dana defaru, sa àllaaxira dana defaru. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kon nag ba beneen yoon, nan fi daje ñun ñëpp. Na ngeen xam ne it ubbi geeg tëj bi lu ci nekk rek, waaye yaram wi ci boppam moom moo mënul dara. Bu fekkee day dellu ca moom, na fekk ma nekk ci lii. Loolu laa leen bëggoon a leeral. Ba ëllëg bu ngeen gisoon leneen, xam ne leneen loolee mooy lu gën ci man. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.